سلمت من الأخداي تران مع ارتجال ربي ولاي لم يكن مرتجا.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rajo Sénégal seen national sama cofeel. Pape Alé Niang maa ngi nuyoo di la njukkal, di la siyaar ci weeru koor wi nuy dundal. Man la ñu naa Ahmadou Diongo Baye Jagal, producteur RTS bu Mbàkke bu dëggal. Pape Alé Niang jéggulu naa di la jotal seen national panam yi ndax danga koo yëgul. Pape Alé Niang seen national daf noo soxal, nu def ko ngën ji partenaire war ko sagal. Seen national kàddu njëriñ gi nuy xamal, nu am naqar moo nuy defal di nu bégal. Seen national dëkk ci paan tàng na xol ci doomi réew mi, Alé Niang bàyyi ci xel. Seen national warul la wax lu kenn xamul, jombante nag dëkk ci paan li rafetul. Pape Alé Niang bëgg lu baax xama sonal, man fu ma gis lu yàqu day jéem a jagal. Te des xanaa du wax ne lii daf koo yëgul, am day pièce bu yàqu bopp daf koo amul. Seen national day xare gàddu ak fetal, warul a diir di xaar te des mu jox ko bal. Kàddug RTS bu dee te des a koy jotal, sàggan mu lu askan wi tëx laa koy bañal. Feebar bi dal seen national laa la indil, Pape Alé Niang docteur nga mën nga ko wéral. Yàlla na la Yàlla aar te dolli la musal te may la ndam ci jub jubanti ak jubal. Àllarba 19 mars 2025, Touba Mbacké, Ahmadou Diongo Baye Jagal. Bal ma àq, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëfati.